Di wax ne sama teewaay fii, li ko waral mooy dañ ma fee invité, ma ñëw ci cérémonie de lancement bi nga xam ne candidat Macky Sall moo koy présider, pour d'abord expliquer ñu parrainage bi, ensuite dëggal parrainage bi, te ñu ànd ceeg moom, ndax ñun jàpp nañ ne démocratie dafay am étape yi muy dépassé. Démocratie ci réew mooy kenn ku nekk wax sa sañ-sañ, waaye réew moo gis ka koy jiite it am na sañ-sañu bu demee ba ca kanam mu xool luy jëmale démocratie kanam, mu mettre ko en place. Yaakaar naa ne bu ñu xoolee élection 2012 yi ñu génn, ñu ci bari ci yéen xamatuñu ñan ñoo nekkoon candidat. Ñu ci bari ci yéen fàttaliku nañ ne état def na ci xaalis bu bari ci ay ñoo xam ne bu ñu paree seen suffrage 0,0 nangam la. Donc état dépensé na xaalis pour ñoo xam ne waruñu woon a sax bokk ci élection, parce que balaa nga bokk ci élection da ngay am taxawaay ci réew ma. Kon nag parrainage dina permettre képp koo xam ne bëgg nga nekk candidat nga indi preuve ne am nga mbooloo mu war a tax ñu mën laa boole ci candidat yi. Donc yaakaar naa ne parrainage benn pas supplémentaire la boo xam ne suñu démocratie franchir na ko. Évidemment, képp ku jiite nag mënoo def unanimité ci réew moo xam ne surtout pluralisme démocratique moo ci am. Moo tax am nañu ànd ak loolu, am nañu ci àndul. Man bokk naa ci ñi ànd ak parrainage, ñuy soutenir parrainage ak ñuy wër Sénégal pour que ñu parrainer candidature président Macky Sall.